Ginnaaw bu nuyoo bokki taalibe yi fi teew yëpp ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi di doom ci Serigne Hamzatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, di wasiila tamit ci Sëñ Basiiru Ñaŋ mii nga xam ni moo ñu fi dajale bisub xasida bii. Serigne Hamzatou Mbacke yabal Serigne Cheikh mii doon doomam, ndax doomu magam la Serigne Fallou mu Serigne Souhaïbou. Yàlla atte tamit Sëñ Fallu jël ko teg ko ci loxol Sëñ Hamzatu, mu yar ko teg ko ci yoon wi mu ko war a teg, dolli ca mu doon loxol ndeyjooram ci liggéey bi muy liggéey Sëriñ Touba ci biir Touba ak li ko génn, ak magam ji nga xam ni moo fi bàyyi ko léegi di Sëriñ Saliou Mbacke. Mu tànnoon leen démb, waxoon ne dafa am yéene yi sëñ Cheikh mi ànd ak magam sëñ Saal, ndax booba ma nga Tuuba, ndonga bi nu ànd ak ñoom gunge leen ci yoon wi, ak sëñ Abdul Ahad Touré, ànd ko jëwriñu xasidaam yi nga xam ni ñoo nekk fii ci dëkk bi, di Sëriñ Ibrahima Gueye ak sëriñ Cheikh Sarr, teewal ko ci bis bi. Sëriñ bi di yëgle ni mi nga xamal mbokki taalibe yi fi teew yëpp ne mi ngi sant Sëñ Basiiru bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal suñ borom may ko fan wu gudd ak wér, ba pas-pas bii ko sëriñ bi xiir, sëriñ bi téye ko boppam, ba moom ci boppam ni Sëñ Tuubaa liggéeyloo ci moom, ni mu ko liggéeyloo ci jëmmam ji, mu liggéey ko ba mat sëkk. Moom it ni mu yéenee liggéey ci Sëriñ Tuubaa, suñ borom defal ko kàttan ga ak wér ga ba mën a jëf loola diggam ak sëriñ bi. Di ziar tamit waa dëkk bi yëpp, di jaarale ziare boobu ci Sëriñ Saalihu Touré nga xam ni mooy jëwriñ sëriñ bu mag bi ci diwaan bi yëpp, di ko ñaanal fan gudd ak wér. Loolu yëpp nag ñu boole ci ñaaxaat suñu bopp, ñaanal suñu kilifa yi, suñ borom yàggal leen te wéral leen. Di ko tàmbalee ci Cheikh Sidi Muxtaar mi kilifa yoonu murid bépp, ak mboolem foo xam ne ab cheikh nga fa te Sëriñ Tuubaa def fa lu fa def, ak mboolem ñoo xam ne tamit dañoo bokk ak moom liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi te am ci yéene ji ju toll nii. Suñ borom yàggal leen te wéral leen, ndax seenu yàgg fi am na solo lool. Ku xool nii jamono tëddee da nga xam ni ndax dañoo ñaanal ñu yàgg fi te wér. Bu ko defee Sëriñ Basiiru, sëriñ bi sant na la bu baax, mi ngi lay ñaanal bu baax. Sa pas-pas sa digg ak moom danga koo wax ba noppi jëfe ko. Nee ñu sëriñ bi am na ku ma sa ñëw ci moom ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, nga xam ne la tënk wax ja rek sëñ bi bëgg a firee ca ne baat boobu moom ku ko wax dees na ko dégg, waaye boo ko jëfee ñu jàpp ko. Yow nag baat boobu nga waxoon sa digg ak sëriñ Hamzatu danga koo jëfe ba jàpp na ko bu baax ci xolam, te wóor na ko ni tamit bis bii bu fi yebalul woon kenn tamit dana ko wóor ne sa digg ak moom dara du ca wàññi ko, xanaa day yokk. Rawatina nag ba mu amee ñun seqal liggéeyu Sëñ Tuubaa ci xasida yi, ci liggéey bi muy liggéey sëriñ bi, rawatina ñaar ñi ma tudd di sëñ Cheikh Sarr mi ak sëñ Ibrahima Gueye, mu wóor ko ni ñooñu seenu taxawaay fii doy na sëkk ak.
Barke xam na ko bu wóor. Li tax mu yebal sëñ Cheikh mooy moom ci jëmmi boppam moo amoon pas-pasu ñëw fii ci yow ba yëgal na ni jàpp gi nga ko jàpp te boolewoo ko dara te Sëriñ Tuubaa tax yëg na ko, xam na ko. Looloo tax mu jël sëñ Cheikh mi yebal ko fi. Tey jii Yàlla dogal na am na feneen fu mu waroon a yeble, waaye yoon woowu da koo fonk. Loola tamit dinaa ci profité am leneen loo xam ne danaa la ko dénkaat, muy sëñ Cheikh mii mu yebal du jataay bi. La doon gën sax mooy mu bañoon fee nekk, moo doon gën, ndax ay dongo bu ñuy waxtaan seen waxtaanu dongo kilifa ga yoonam mën na caa bañ a nekk. Ma di la xamal ne benn boo ko jàppoon war nga koo jàpp junneem moom sëñ Cheikh mi, ndax démb Yàlla dafa àtte mu ñëw ci sëriñ bi. Bu fa ñëwee sëñ bi tabje lool ba jóg di julli, mu ñëw fa mu wax ñaari yoon bisub sëñ Basiru Ñang bi, ndax sëñ ba mu jóg di julli ji dañ naan ko bisub sëñ Basiru Ñang bi. Man mi maa mujj di ko wax moom mii ne ko yow de daa mel ni sëñ Cheikh mbiri sëñ Bas ñor na la lool. Mu ne ma sëriñ bi ci boppam moo ma woo ko boole ma ak moom. Kon moom yow loo mën a jëf ak noo mën a mel ak noo mën a toll, moom xoolut loolu, lim xool ndigal li ko sëriñ Xamsatu jox ci yow, loola mooy lim jàpp. Kon ñoom dafa am fu ñuy dox, mooy kàddu kilifa nun noo koy woyefal, jàppe ko kàddu bu woyof, waaye ñoom ñu fonk kilifa lañ te xam ne ñuy jàppe lu leen kilifa jox ndigal. Bis bi ñor ko lool mu koy fàttali sëñ bi ba démb. Loola man mi maa ci tane ko bisu sëñ Bass daa mel ni ñor na la lool sëñ Cheikh. Mu ne ma sëriñ bi moo nu boole, waaw da ko woo ba mu ñëw mu boole maa moom. Kon sëñ Cheikh wërteefam def na ko noonu mu la fa nekkale tamit. Murit yi nga xam ne ñoo am ci sëñ Amsatu yéene ñëpp tamit nañ gëm ni ñoom ñëpp la fa nekkal, ndax lépp loo xam ne nit am na ko yéene ci sëñ Amsatu ci boo nekkoon ci wetam na la wóor ni sëñ Cheikh mi nekkal na la fa, nekkal ca murit yëpp. Kon nañ ko ñaanal suñ borom moom mii mu mooy ko fanu gudd ak wér ba yéene ji mu am ci liggéey ko Sëriñ Tuubaa, ci liggéey Sëriñ Tuubaa boobu Sëriñ Amsatu di def, kenn bañ ko ci ëpp lépp cër, te saa bu xëyee sëñ bi gën a bég ci moom ci zahir ak ci baatin, te seytaane bañ ci amu yoon. Kon kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko woon ci sëñ bi war a ñëw ci yow, lu mu rëy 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 mooy sëñ bi moom bég na ci yow, te mbégteem sëriñ bi koo gis muy yëngu ci yoon wi loolu rek lay sàkk diggam ak Sëriñ Tuubaa, te sëñ bi bu bégee ci yow war ngaa gëm ni Sëriñ Tuubaa bég na ci yow. Ndax ñiy bawoo fu sori di ñëw di fa toog di taaxeerlu mbégum Sëñ Tuubaa rek a leen tax a jóg. Kon nag loola ku Sëñ Tuubaa sédde mu jagleel la ko, war nga caa sant te xam ne mënoo am lu ëpp loolu, waaye loolu tamit ñu mënta am lu ko gën a rëy. Kon noonu lay ñaanal suñ borom may la nga muurloo ko ci barkeb xasida yi, te ñu jàppe ko tamit mu doon laxasaay loo xam ni dootul màggal gi weesu dem naa ko yoon mu yéemu ci bàyyi xel boo bàyyi xel bisub Sëriñ Tuubaa bi, ba yaakaar naa ne liggéey bi jëm ci màggal gi kenn ëpp kenn jiituwu ko ci moom bi. Loolu def naa ko mu di ci yéemu lool ci pëstéef bi nga xam ne boobu waxagul waxee sax màggal bu njëkk wala lu ci aju, teel ko joxe lool andi ci génne pas-pas loolu mu di ko yéem lool. Yooyu nag ay jëf la yu rafet yoo xam ne ñoom kenn mun leen a defal lu leen yéem, ndax lu waaye def ci ñoom moom mii de moom moomu képp ku fay dem wala nga teg ko bët wala nga xam wóor na ni li muy liggéey diggam ak Serigne Touba kenn kenn mënu koo ànd ak moom Tolluwaay ak yëg-yëg ak jëf. Loolu moom ku xam sëñ Hamsatu xam ni kenn mënta ànd ak moom ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ca pas-pas ba mu toll ak yéene ji. Kon nag ku suñ borom dimbali nga nekk ci ronam, dékk koy loxo jaayante moom, na la wóor ni da ngay soog a tàmbali te di la waatal sa laxasaay bu baax a baax. Li ko gën a ñor ci doomu aadama tamit mooy wéetal Sëñ Tuubaa te bañ koo booleeg dara, tey jàng ci xasidaam yi. Te foo mën a nekk it doon jëmm joo xam ne tey jii ku ko namoon te bëgg koo gis, su la gisee ba jaxasoo ak yow sëñ Bass, dana yàkkamtee gis sëriñ bi, ngir dana xam ni Bass mi ku mu jéem a topp ci sa ginnaaw lu soob suñ borom la, waaye du doon pas-pasu kese wala jëf ju baax rek rek rek. Loolu tamit ñun ñëpp mën nañ koo yóbbuloo suñ diggu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi mboolem ñi ñuy dégg naan dañ leen a seexal, sëñ bi daawul jàkkaarloo kenn bokk ci ëpp ci fi ñuy jële ay nettali ne diw mi yow seexal naa la, déedéet. Nee na da daan taxoon ni di def ci moom gëm Yàlla ak ragal ko ak topp ko ak tabe ak baax ak woyof ak xol bu yaa ak yar ak pëstéef ak dimbalee te Yàlla tax ak ñàkk a tooñ ak di jéggalu tooñ. Mboolem makaarimul axlaaq yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam da koo làmbo woon daa ko def ci ñim daan taxoon, jikko yooyu mooy yi sëñ bi daan def ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci peggam. Yooyu yëpp bu matee sëkk, moo xam ne sag toog ci wetam amatul lu muy def ci yow wala mu di ko dindi, bu boobaa mu jël la yabalaat la ca say mbokk. Sa mbokk yooyu nga fa bàyyi woon laxas fekki sëriñ bi, foo leen fekkoon ci suñ borom, boo ñëwee doo doon seen morom ci suñ borom. Bu dee ci jikko ak yooyu yëpp ma waxoon, lenn lu ci nekk da nga fa duyi ci sëñ bi loo xam ne ku ñëw boo jëflanteeg moom dana xeeb boppam. Loolu mooy sabab lu ci ëpp kenn ku ne gox ba mu nekkoon, ñu ci ëpp amatuñ soxla ci di xëñtuwu di dem ba ci sëriñ bi. Naam daan nañ ko def, waaye ku ci mën a jot, ku ci mënta jot ci sëñ bi, daa nga yem ca fokku sëñ bi ca gox booba, ndax njariñ yooyu ak pëstéef yooyu. Loolu nag mooy sabab nit ñi duñ la mën a muñ di ñëw ci yow di jur di la jox, ñoom it ñuy dajale yooyu di ko yóbbu ca ku màkk. Loolu mbooloo yu bari yi daan topp kilifa yi ci loolu lañ leen daan topp, waaye doonul woon loo xam ne rek day mel ni ñaane lasraar yoo xam ne dañ koy def wala xeetim yi nit kiy dog wala kurus bu muy yor di ca dajale mbooloo, déedéet, demewut woon noonu. Kenn ku ne gëm gi Yàlla ak pas-pas bi ak teer bi moo daan yegg foo xam ne ku la gis da lay bëgg, waaye ku la mas a gis ba bëgg la, bu ñëwee ba taxaw yow dootu la mën a muñ ngir jikko. Te loolu sëñ Hamza mi ku jaxasoo moom ku ne xam nga ne soo ko séenee nii muy dem di nga ko bëgg te Yàlla tax, waaye bu ngeen jaxasoo dootoo ko mën a bàyyi ngir jikko ji sëñ Tuubaa def ci moom jagleel ko ko. Kon loolu nun bokki taalibe bi yépp, rawatina jàngkati xasida yi, fu fi waay mën a nekk, pas-pas boobu moom nga war di dund, moom ngay war di jéem ci waxtu wu mën a doon. Foo mën a nekk war ngaa doon koo xam ne da ngay jéggal, di jéllale, fas yéene jariñ nit ñi, bañ a doon koo xam ne tamit da ngay dunde yoon wi di ko dundal. Ku ko def te Sëriñ Tuubaa tax, yaa ngi liggéeyal sëriñ bi. Ku def leneen lu dul lool tamit yaa ngi tooñ sa bopp. Sëñ bi dafa guddi, mu war a wër ñaanal mbooloo mi wëlbatiku balaa moo dox guddi. Waaye kon danoon def nun suñ ndénkaane ko suñ digg xasida yi ñuy jàng. Di xam ne xasida yi ñuy jàng lu yàgg-yàgg dañ fexe ba jàng gi ñu di ko jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax, Laa koy tàmbali. Kon war nañ koy jàng ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, di ko jàng ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek. Xasida waree su ko jàng ngir wut ci tur rek. Xasida dee su ko jàng ngir wut ci daraja. Xasida waree su ko jàng ngir wut ci jenn maqaam. Liñ war a gëm mooy nii nu sunu borom sàkke ne dama leen a bind ngir ngeen jaamu, loolu rek a tax ma sàkk leen. Loolu képp kuy jàng xasida yow war ngaa xam ni bi la Sëñ Tuubaa boolee ci boppam, yéene ji mu amoon diggam ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak suñ borom daa ko def. Yéene joojee yow mooy la nga xam ne moom nga war a am sa digg ak xasida ngir di ko wéyal. Ndax ne gépp xasida goo xam ne liggéey na ko digganteem ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, saa boo xamee ni nit ki jël na ko di ko jàngat, suñ borom xoolut, day mel ni bis bi nga toog di ko jàng ci la sëñ bi jële woon xalimaam di wax li muy wax yonent bi, di wax li muy wax suñ borom tabaaraka wa taala. Kon day mel ni ki ko jàng daa mel ni ku wuutu Sëñ Tuubaa ci fu mu toogoon di yuutal xalimaam ci diggante Yàlla ak yonent bi. Loolu nag day amaana bu rëy rëy rëy, wala day responsabilité bu rëy boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci yëngu war ngaa xam ne la Sëñ Tuubaa jagleel. Beneen bet ñu wattandiku ko mooy nu wattandiku ci bu baax gis suñ bopp. Ndax xasida yi li muy bari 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 moom weesu ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wa fiqhi ayaali bi zikri maa salaati wa bi mathi. Ne xasida moom day jubal sama njaboot, jëmale leen ci fiq ak tasawuf, gëm Yàlla ak jaamu ko. Fiq ak tasawuf ak gëm Yàlla ci lay yóbbe ab murit. Kon xasida yi nañu koy jàng te Sëriñ Tuubaa tax. Xasida tamit kenn du ko jàng ngir am pas-pasu diw tëdd na guddi wan nañ ko nangam ak nangam ak nangam. Loola tax nga ni cas xasida googa di ko jàng ngir bëgg a gis ya muy gis. Gént moo gën a tuuti ci li xasida di defal nit diggam li Sëñ Tuubaa moom ci xasida ñu war koo dund, gént ci gën a tuuti. Ndax nit dana gént loo xam ne bu xëyee du ca teg bëtam, donte lu am solo la tamit ci doomu aadama xañ na, ndax ñi Yàlla daan yónni sax balaa ñu leen a yónni ci yu mel noonu la leen daan dikkee, nga xam luñ gént buñ xëyee dañ ciy teg seen bët. Xisab yonente Yàlla Yuusufa ba ku ko gis doo woyofal gént. Waaye foofu li ma bëgg a wax rek muy nun ñi di jàng xasida, nun moom loolu mën naa yokk suñ pas-pas, waaye nan xam ne mën na noo weesu gént. Xasida nun leen war a gëm, ku ciy gént sëñ bi naan la nangam ak nangam, war ngaa yokkaat sa pas-pas, gëm ni war ngaa téye xasida bis Sëñ Tuubaa ne cëpp ci sa kanam nga jàkkaarloo moom la. Fii ak gëmuñu loolu, sëñ bi lim dëxëñ ci xasida yi asakaam duñ ci mos, ndax day xam ne yéene nañu junni nu amul dërëm, doy loo dërëm ba tëdd di xalam bàyyi. Lu mu gis ak lu mu yëg, lu mu rëy rëy rëy, nañ xam ne xasida yi weesu na jàngkat xasida yi foofu. Ndax xasida bu ne jëmmam la. Jële naa ci ku wér mu wax ne Sëriñ Tuubaa de asmaul husna bii nga xam ne mooy Allahu rahmaanu rahim, nga di ko tudd ba muy 99 tur di turi Yàlla. Suñ borom da koo rafaatale Sëriñ Tuubaa ci turu xasidaam yi. Dana tey jii Jazbul Xuloob boo ko tuddee ci turu Sëñ Tuubaa yi la bokk, boo nee Mawaahibu Naafi ci turu Sëñ Tuubaa yi la bokk. Xasida bu ci nekk bi mu koy liggéey daraja ja ko suñ borom di jox ak mbóot ma, Sëñ Tuubaa da koy summi ci xasida gi wéy diggam ak boromam. Ndax nee na li muy dox ci diggam ak boromam gaawaay ga gaawaayu xel la.
Sa xel nekk ci Ndakaaru, ni mu gën a gaawee dugg boota dem Ndakaaru, noonu lay doxe ci suñ borom. Ndax mooy yaa maalikal mulki lii wax sax te duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra Yàlla. Fu ko neex lay bandaa, fu ko neex lay bandaa ñu ci biir mulkook malakoot. Kon kooku kuy dem la koo xam ne taxawut, amut limite ci nguuru suñ borom ci kaw ak ci suuf ak fu mu fi mën a doon. Xasida boo gis turu Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdu Lahat na tur woo gis jëmm lay woo. Dinaa ci tënk li ñuy wax ci
سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسم هذا المكتوب مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم.
Turu Yàlla la ko doon laaj. Ne Sëñ Abdu Xaadir dugg ci biir bi muy génn yor ñaari téere, benn bi Nooru Daarayni la, benn bi Jaalibatul Maraaxib. Daana ana ki doon laaj aw tur? Mu ne ko may, mu ne ko am jëmma ngoog, jox ko Jaalibatul Maraaxib. Turu Yàlla la ko doon laaj. Sëñ Abdu Xaadir ne ko jëmma ngi nii. Kuy laaj aw tur ñu jox la jëmm, wàcc nga. Loolee am na kilifa goo xam ne xañ na bëggul ku tudd turam, mi ngi Tuubaa gii. Kooka moom wax na ne bis bi Sëñ Abdu Xaadir di tontu waa ji naan ko jëmm ngi nii, moom fa la ko fekk, moom ba léegi mi ngi Tuubaa. Kon loolu liñ ci jubloo xam mooy, liñ ci jubloo leeral rek mooy ñoo xam ne xasida yi du mbubb mu ñuy solo ko summi. Lu ci waay mën a gis ak lu ci mën a yëg, gëmal ni Sëñ Tuubaa dëxëñ ni ci lu ëpp loolu fopp. Kon nan ko gëm, ginnaaw buñ ko gëmee ba noppi doyloo ko. Li Sëñ Aliou Diop di wax, baraana koo xam ne mi ngi jàng xasida, jàpp ne xeeti turu Yàlla moo gën a gaaw xasida wala da koo ëpp doole, loolu ñàkk xam rekk la. Waaye xasida di jëmmi Sëñ Tuubaa. Gis nga niñ ne Alxuraan mooy suñ borom, noonu nga xasida doone jëmmi Sëñ Tuubaa. Te nee nañ wenn araf ci Alxuraan moo gën Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nun nañ gën a góorgóorlu ngoyaat ci xasida yi te bañ koy jàng ngir gis lee wala ñàkk a gis lii. Yooyu doonte mën naa soññ nit. Fii nit dana jàngu jeewat wala muy jàngu xasida, su tëddee nelaw ba ne xëndëng, fee tolluwaay ba ko Sëñ Tuubaa di jox ci jëmmi boppam, keneen la koy wax waaye du ko wax moom ci boppam. Ndax am na ñoo xam ne seeni cër waruñu koo xam. Ku xam si cër boo tudd da nga yëg sa bopp wala nga gis sa bopp. Te sëñ bi liggéeyu xasida day wommat nit ki bu dugal ko ba mu yegg rëkk ci suñ borom te du am benn pakk. Mboolem pakk yi nga xam ne turu Yàlla da koy def, yooyu sëñ bi da ko dindi ci xasida. Nit nag bu dee yëngu ci dara, xañ na léeg-léeg mu jekki-jekki gis lu yéeme, am na ñoo xam ne loola mën na leen a soññ. Ñiy gis lu mel noonu tamit, sëñ bi da cee bëgg a dalal seen xel, ñu xam ne liñ mooy lu dëgër la, lu wér loo xam ne buñ ko toppee danañ am lu ëpp loolee. Waaye ñi dul gis dara buy jàpp ne dañoo doxut ci xasida wala li ñuy jàng sëñ bi da ko nanguwut, déedéet. Am na ñoo xam ne loolaa leen di soññ. Waaye ki nga xam ne tey bu jàkkaarloo woon ak sëriñ bi nii, nga xam ne duy nelaw du dara, bu xëyee bu waree dem marché du ko tee dem marché, dog bi mu waroon a jàng ci xasida du ko yokk du ko wàññi. Kooka sëñ bi du jarati muy jataay moom di ko wan boppam ak yooyu. Day xam ne kii fi mu war a nekk rek la nekk, mooy dóom lan war a doon mun ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ñu gën ci góorgóorlu bu baax a baax. Fi may tëjee sama wax mu bañ a guddi mooy loo xam ni xaritu Sëñ Ibrahima nii la moo tax ma xam ko ci Sëñ Mat Jobe Jeng moo ko doon wax bis. Dani sëriñ bi ci gànnaar ku ñuy wax Sëñ Mahmoudan Touré moo ko ko wax moom Sëñ Mat Jobe, mu ne sëñ bi daa am bis ci gànnaar mu tegale ay xasida di ko tegale ba mat meetar, mu di ko takk di ko takk ak ci buum ba mu dëgër, mu wut lu alcool sotti ko ci ba mu tooy xëpp, daal di koy taal. Bi mu ko taalee ci waxtu timis la ko taal moom sëriñ bi.
Muy tàkk di tàkk ba asamaan set. Mu woo ko ne ko demal xoolal ma liggéey boobee ñu doon def démb. Nee na bi ñëwee fekk xasida yooyu tàkk ba defub dóom. Ne sëñ bi daal ne ko demal nga woo sa yetti moroom ngeen ñëw wax ne. Nee mu woo yeneen ñetti nit ñu ñëw ñii ñeent. Mu ne ko dem leen ci doom boobee, bu ngeen demee ngeen di ko ànd di ko def ci seeni sër ëmb ko nii te bu fa dara des. Nee na ñu dem di ànd doom boobee ci seeni sër ba mu fees ba tërë desut ci. Mu ne leen kenn ci yéen na aw penk di tibb ci doom bi di ko sànni ci jaww ji. Kenn jaar penk, kii jaar bët gànnaar, kii jaar bët saalum, xibla yépp kenn ko ne jël genn xibla di tibb ci doom boobu di ko sànni ci jaww ji. Ba defee loola ba kenn ku ne li nga ëmboon ci say sër mat, ñu dajalewaat ñëw ci sëriñ bi. Mu ne leen doom boobu bii ma leen doon sànniloo ci kaw de fii ba ilaa yawmil qiyaamati dootul laalati kaw ci kaw suuf. Daal ne ana li ab liggéeyam mooy di tas ci jaww ji fépp fu ñu dajee ngir man di ma waxtaane wala ñuy jàng sama xasida yi, doom boobee wàcce fa faj fa aajo ñooñee jàll feneen foo xam ne ña ngi fay waxee lu nu gàcceel, ñu wàcce fa def fa lañ fa war a def. Loolu nag suñ jotaay bi gëm nañ ni buñ fi jógee ñun ñëpp suñu aajo day faj ci dara ñooy loolee. Xam nga léeg-léeg day wax loo xam ne bu ko waxee da ngay dem ba mu yàgg nga yëg ci mag ñi ñu fekke loo xam ne mooy firi bëyit ko, yow mën ngaa gis bëyit bi waaye doo ko xam. Ngir na kitaabati taduuru taxta arshi bayna kiraami ardi ci farshi ak lu mel ne warfa li arshika wali kursi yi nazmiya haza bismika kursi yi, na nga yëkkati sama xasida yi ba ca arsh ak kursi yi. Fi ne loola buñ ko xamut woon def yii mu def xasida yi muy doom boo ñu doon sànni, loolu mu ci leeral rek sëñ bi kon mën na cee yéegi xasida yu bare bare ñu nekk arsh ak kursi yi di faj di jaamu araf yi ñuy tudd sax muy dem day jaamu foofa Yàlla. Ndax nit ki saa bu tuddee turu Yàlla mu sell ci gémmiñ suñ borom dana ci formé nangami junni malayka yoo xam ne dañuy sàbbal Yàlla ci yeneen langue yoo xam ne bokkut ak langue bi mu ko waxee woon moom ba ilaa yawmi diin. Rawatina loo xam ne Sëñ Tuubaa moo toog wéet ak boromam. Fii Sëñ Cheikh mi bu yoroonu kaala boo xam ne rek dañ ci Sëñ Tuubaa la jóge fii nii ñu bëgg koo sonal fii, te kaala gi li muy foor foor lu jàpp ci sëriñ bi la mu daan ko kii nii li loolu di rëy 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 wenn arafam moo gën a màgg kaala gi, ndax fii la bawoo diggam ak suñu borom ak teewloo. Kon nan xam li ñu dimbalee nu di ci nab nabi, te buñ ko fowe buñ ko ndamoo tamit ñi ci nekk Sëñ Tuubaa moo leen jox boobu jekk nañ leen ñaanal ñu dugg ci. Nit ñi ñëpp fi teew boo xaajee mbooloo mi bu doonee fukk juróom ñi kenn ku ci nekk cay at ca ginnaaw la nga daan def mi ngi mel ne tey jii nga wàcc woon fii, kenn mënta fexe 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 ba nga wàccu am wàccu ba noppi wëlbati di ko jëfandikoo, te wóor na la ni du kenn ku nekk ci sa wet di la yedd ak a jubbanti ak a dugg moo wax mu ngay jàpp rek wala nóor daari wala maraati mu dina jombloo ba yooye sax ña nga ca daan xam sax daa ko seq ak ñoom ku ci seen doo bëgg mu xam la. Loolu xasida rek ko man. Kon nañ ci gën a góorgóorlu, gën cee woy, gën cee jàpp te bañ cee am complexe tamit. Baatu tubaab maa ngi ko déglu sëñ bi ndax léeg-léeg am na ñoo xam boo waxee ñoom it da ngay wax lu mën a luñ mën a xam. Da nga gis ku yor ab soleil bis bu set, bu dee ku jëm Dakar nii nga koy tàllale tegalee tànkam di liir ba biir Dakar. Noonu léegi koo gis ndomb su tuuti lay yor soo xam bu koy jàng da koy niir ngir ne dafa rëy wala yii dañoo fi yooyu yëpp ay complexe dong la. Jéggi na rek bépp, waaye la koy laytaay mooy la Sëñ Tuubaa tax. Ghazali yi day dafa wax ne saa boo nekkee fii di jàng sa xasida ci misaal seen sëñ Cheikh Mu duraate nii di ñëw, nga gaaw nëbb xasida gi ne damay bañ mu fekk ma fi ngir mu mel ne damay gistal. Xasida nee na yow bokk nga ci ñuy gistal. Yow kay la la war a ñor mooy bi nga jógee ngir jàng xasida ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek, yow pas-pas booba dana doy. Ku la ca fekk yaa nga ca, ku la ca fekkut it naroon nga ko. Saa boo ko nëbbee ngir ne danga ko koy nëbb, booba yow ngistal des na ci yow. Kon ñoo ngi jéggulu ci kàddu yu guddi yi, ñu gën a góorgóorluwaat te fonkaat tamit suñ kilifa yi te njaboot Sëñ Tuubaa gi. Waaye jàng genn xasida gént fii sëñ Saliou wala gént sëñ warmaaloo kenn. Buñ la waxee nga ne xasida yee fi ne, xasida yee fi ne, waaye du façon boobu. Lan lay xasida yi te dàq bi wa tasawuf wa fiqh yaari bi zikri ma salaati mati. Bu dee téere bi xasida gi da koy def ci nit ba kum gis ci njabootu Sëñ Tuubaa dana jàpp ne kii ko gën. Day defare ci fànn yépp nag. Kon loolu tamit nañ koy sóor suñu diggante. Moom mii bi fi sëñ Saal nekkee di magam ba ni mu demee fii jéemu fee doon dara, jéemu ko doon dara ci bis bi muy demit daa naroon a dem, waaye ba mu ko nee da ngay toog la noppee doonate dara ci boppam. Loolu nag ak njàngale la woo xam ne ñun ñëpp war nañ koy royante ci suñu biir, ci suñu kër bi. Ku la mag loo ko ëpp ëpp lay jàng xasida, bu wóoree ni mag rek war naa ko ci Sëñ Tuubaa tax, ndax dana gën a doon rek, dana tax nga sakkan la. Nga xasida moom ku koy jàng te Sëñ Tuubaa tax moom ala kulli haal moom egg ci Sëñ Tuubaa rek. Yàlla nañ ci àgg fépp te buñ am menn ndox. Sëñ Hamsatu tamit ñi ngi sàkku ci képp kuy jàngatu xasida ñu yokk koo ñaanalaat. Luñ ko ñaanal ñaanal doyut, da koy soxla. Bu kenn sëñ bi jot a ñaanal loolu cat nañ ko ñaanal bu wóor. Ak ñaan lu tamit yëg nañ ni gisuñu mu séentu ko ci kenn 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 ku ko gën a ñor ci ku weesu xol bu bëgg Sëñ Tuubaa tey jàng xasida. Kon loolu maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali ñëpp, ndax gëm nañ ni suñ ko ñaanalee mu yàgg fi, liñ war a jariñoo nun ci xasida ci lépp Sëñ Tuubaa dana nu teg ca yoonu ban amee ko noonu. Kon noo ngi jégalu ku ci daan jàng lu ëpp del jàng, boo sonnee dallu, boo xiifee lekkal, boo jàngee ba xiifee nelawal, boo xëyee war a liggéey demal nga liggéey, boo wàccee nekk ci xasida. Jàng xasida li mu dul def daal mooy perte temps, waxtu daal la warta ñàkk, warta ñàkk waxtoom. Waaye tamit nañ ci boole tamit yëngu bi, yëngu bi, ndax loolu mooy tax nu mën a sàmm suñ ngor ak suñ tëre bi. Même bu dee xasida boo soxla sax pour nga jënd ko wala pour nga wecceeku ko mu lew la doom fi ne yor sa yëfi bopp dem wecceeku ko moo gën ci yow, moo dàq. Bu dul loolu tamit boo ko bëggee danga koy màjjaal rek ñu jox la ko, ak doog rek sañ naa màjjaal. Kon ñu gën a góorgóorlu loolu tamit ci képp koo xam ne yor nga ci ab liggéey di ca yëngu tamit nga bañ koo xeeb. Am murit tamit du rëy du diis. Bu dee suñ classe bi lay rek jàpp gi ngay jàpp xam ne ci xasida yi xam ne léeg-léeg wala lu mel ne jaay gi ñu la ciy jaay yooyu, boo deful ndànk dañuy dem ba dugal. Ndax dugal gi mooy da ngay topp loola ba weesu doo teer bi te doo yegg tamit ci sëriñ si. Bu boobaa taggatee nga ngay def. Koo xam ne baaxu xasida yi rek moo la dimbali ci sëñ bi, da ngay fexe tamit day góorgóorlu sa bopp, sëñ bi di ci def barke tamit dana ci baax. Waaye bu dul loolu rek da ngay dem ba weesu taalibe gi te doo yegg ci kilifa ga, kilifa yi. Bu boobaa nag nga def ni taggatémbe bi. Sama classe bi yëpp daanaka loolu mooy li leen xaw a gaaw. Waaye man fas yéene naa sama barab bee ma yor te Mbuur di teel a xëy di tijji ba ku bëgg ci xasida boo ñëwee ma wecc la, ku bëgg kaamil. Bu dul loolu classe ñoom sëñ Xaadim bi rek lay sonal ak ñoom ba benn ñoom sëñ Ibrahima.
Waaw, kon loolu dañ xam ne tamit ci liggéey bi la. Maanaam nañ koy jàng te Sëñ Tuubaa tax. Bu Sëñ Tuubaa taxee rek du bari du néew. Waaw, loolu moom moo ciy solo si. Kon noo ngi tuub tey jégglu tey sant bokki taalibe yi fi teew yëpp ci turu sëriñ bi. Waa Cees gépp ak jàngkat xasida yëpp ñu ngi leen di sant. Sëñ Basiiru, sëñ bi mi ngi lay sant bu baax a baax. Sëñ Cheikh Sarr, yaa sëñ Ibrahima seen liggéey loolu doon lu ñuy wax ci rajo, waaye nag nu ngeen xam ne yéen a ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa loo xam ne moom waaw xañ na sax mënee surtout leen cee yokk booy seet, ndax xës ngeen ci xam loo xam ne dara lu ngeen ca saa bu ngeen xëyee day yokk waaye dara du ca wàññeeku. Waaye na gën a yaatu te gën a dox rek, na gën a yaatu te gën a dox, tan ànd koog moom. Sëñ Tuubaa defal ñu ci ndam yu kawe yoon moom ma nga xam ne ku ko jaar ci xasida jariñu ci xasida ci saayir ak baatin, yàlla na ca teg ci barke xasida yi. Moom it ñu ñaan ko mu yàgg fi ndax mooy sunu médecin, jàngkat xasida yëpp sëñ xam si mooy seenu médecin, mooy seenu docteur, ndax li ci tàggante bari na lool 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 lool. Bërki démb am na koo xam ni Cees gi xaw ma ku mu doon, xaw ma ba xam léegi wala déet, doon am lu muy laaj ci Tuhfatu Mutadari te ko daan ko ne boo koy jàng lu bari da ngay gàtt fan ak yooyu. Ma ne ko ah doo de man xaw ma ko ci bi jaay en firaay la kun lee jëlee toola xayaati wa kaza ba'da rahim tawi lana umrana say lana badana ci suñ bi sëñ bi ñaanu ci génn xasida gàtt fan. Waaye li wér te wóor daal yow fexeel ba di jël loo xam ne dina lu wóor ni da nga ko mën di jàng ci bis bi. Looy liggéey mu ne ma tailleur laa, ma ne ko boo xëyee tey demal ca machine ba, ku la ñawloo nga ñawal ko, boo ñawee ba noppi nag nar a toog fee ci yóotu sa Tuhfatu, boo ci mënee jàng ay ton bu la neexee jàng ci ton, waaye fexeel ba bu client ñëwee na nga wax ak moom ba jël ab xaalisam lu yet ci sa liggéey. Kon nag suñ Seex nga defal nu ñaan nu kii ba beneen yoon, bu ko defee gars yi mën nañu leen jàng, nit ñi ciy jàng